Bi mu demee ba xam ne nag moom xoolam dëpp na, daa fekk Matar Ndumbe. Xam nga ku fa ku barget 36 xëy woon ginnaaw say soxna, woon ginnaaw la nga yilifoon lépp, fekki la la tax a jóg mooy Yàlla kese. Te seen maam boo ko dee topp sërif lañu, ndax ay dara lan sant, sant fi Njaay, wëlbatiku nag ni gedd nañu Njaay ji sant fi Jóob. Gis nga Lat Joor boo ko dee xool mus sa jaar ci ceddo, dafa donn dameel ji ci Ngoone Latyr Faal, ndax boo ko dee topp fanweeri dameel yëpp Faal lañ sant. Moom mu judd ci sëriñ, ndax Saaxa Soxna Mbay mu ko jur jàtt Soxna Mbay ndéem jàtti la dëkk. Saaxa Soxna Mbay la, Matar Ndumbe Soxna Mbay, Abdoulaye Soxna Mbay, Mooma Soxna Mbay. Mooma Soxna Mbay moo jur Abdou Abbas Ramata Ñaan, moo jur Maxtaar Ndumbe, moo jur Alaaji Abdourahmaan may tey sëriñ Cilmaxa. Matar Ndumbe Soxna Mbay it moo jur Amadou Koddu Balla ak Mudun Koddu Balla. Amadou Koddu Balla jur Saaxeer Bare ak Astu Joob ak Soxna Mbay. Waaye Mudun Koddu Balla moom moo jur Faat Tuuti Jóob, Faat Tuuti ñu jox Xaadimal Mustafa moom Cheikh Mourtala. Kon da ngay xool ni ay maamam yëpp ay sang lañu, ndax seen ku nu bokkal sang nga. Boo demee Njaasaan Saaxat Faal may maam, ndax Pend Buya moo jur Ibra Pend Buya mu ci wura Maadiyu bàyyi Sadio ak Aminata Ba. Sadio ñu jox ko bu Kunta moom ci Mamadou Sadio ma ca Kamataan. Mamadou Sadio moom nag ñu jox ko As Faal moom Bambaado jali max bi dama ngoon a Latir moom ci Alaaji Mam bu xalifatu Njaasaan.
Résultat tuub bi lu mu ko jural, dafa bëggoon di continuer di falu, njëriñam di falu. Ba mu tuubee lu mu denc, ku mu denc rek jullit nga. Muy soxna kaa, muy soxna ñaan Kandi Baro di Yàlla ko jukkumba. Lam ci am nag booleeg ñi mu jëkkoon am ak soxnaam si mu jëkk am lépp buur ak damel wu ne bu dee damel am na ko. Damel yoo xam ne yëpp sant nañu Faal, ba ki ci mujj sant Diop di Lat Joor Ngoone Latiir mi nga xam ne bii falu na ñaari yoon, te it nag amul damel yoo xam ne gii siiw nga ni mu siiw ci àdduna. Soo xeer Fatma Ngo am na buur Saalum Samba Laobé Lat Suk, am na Barak, am na buur Siin, am na ba am Émile Trarza Sanjiri Njaay, dem na ba am buur, am na buur Jolof Alburi Ngoone Latiir, Alburi Seynabu. Yooyu yëpp ci tuub bu am la bokk. Kon njëriñam goo nga xam ne moom bëggoon nañu falu am li ñu war a am, am na ko. Ngorom googu nag mu dugaloon ci diine jox na ko, wante ngor googu tax na itam nag ci jamono moom kulikot ba fii ñu ne may wax ak yow, ba bi indépendance di am, chef de canton yi ngay dégg yëpp boo jëndee genn wàll yëpp ci moom lañu sëtu. Dafa am njëriñ sama ngi fàllu foofu. Boo jógee foofu ñëw ci jamono Senghor indépendance bay léegi, boo ko seetee ministère gouvernement bu am, boo seetee ay sëtam a ngi ci biir gouvernement bii actuellement nii may wax yow, boo seetee daal gi juróom ba juróom benn surtout Saaxewar Fatma. Kon nga xam ni moom la mu doon wut ca tuubam nga am na ko, lu mu ci doon wut am na ko. Mais nag fan la ëppee doole, fan la baatin ba ne ci diine ji, ndax ngor ga. Loolu nag jëkkewul ci moom. Boo demee ci Biram Yaasin buubu defoon na ko ba nga xam ne ñu koy bëgg xañ Linguère ga, dafa dem ci diine, dem sëy ci sëriñ, dellu si xeex, gañe xeex ba sëriñ falu. Loolu lépp dëggal wax yonent ba ni ñi leen mënoon démb ci jaay la, buñ duggee ci diine ji ñoo leen mën, buñ duggee ci diine ji ñoom ñoo leen mën. Sanc dëkkam tudde ko Cilmaxa. Lan mooy Cilmaxa? Xam nga lu Saaxeer bëggoon ne foofu, lu bëggoon waxtaan nu bi ni nga man bàyyi naa àdduna Silmaxa naa ci àdduna. Ba nga xamee dëkk boobu mu si soñ ci itam muy Cilmaxa Ngol di Cilmaxa Mbaakol, ñoom ñëpp boo ca demee ci joj jamono ba mu fa delloo, ba mu ko sancee, amul benn fenn Mbaakol googu, amul fenn foo xam ne fii yaa fa gënoon a naat Cilmaxa. Loolu diine jox na ko. Nga seet jamono jii nag léegi ñu dugg ci biir diine ji ak tuubu Saaxewar Fatma. Lañ doon wax ñi leen mën ci jaay léegi, la yonent doon wax ñi leen mën ci jaay léegi ñoo leen mën ci diine. Liñ ciy jëkk vérifié moo di xalif général di Tidiane, sëñ Mansour, maamam Waasoor mbaaw gii dafa bàyyi ceddo ñëw ci diine, bàyyi cousin ndooyam yi fële ci mbaaw bu gaaw ñëw ci sañ ci mbaaw gu mag, mooy xalif général di Tidiane jamono yi ñuy ne. Tuub gu ooma ngoog. Boo ko buggee jël ci tuubu Saa Xewar nag léegi ñu ñëw la cay baatin ba jàppal ni Saa Xewar Fatma dafa dem jébbalu ji ci Matar Ndumbe. Léegi nag lépp lu fa Saa Xewar am di nga gis tey ni moom Matar Ndumbe ñoo koy ànd bokk. Firnde bi, xalif généralu Njaasaan Mambu sët la ci Saa Xewar Fatma ci biir ma Ngoone Latir, sët la ci Maam Matar Ndumbe ci Ibra Pend Buye Ba mi Pend Buye Jóob jur xarimaam Aminata Yàlla Saa Xewar Fatma, xarimaam Njaga Isa Mudu Faaxu ja Matar Ndumbe. Xalif général murid yi tey Sidi Muxtaar sët la ci Saa Xewar Fatma ci Yàlla ko Kumba, ndax sëñ Baara mi waajuram bu góor Aminata Lo, Aminata Lo xarimaam, xarimaam Aminata Yàlla, Aminata Yàlla Saa Xewar Fatma du sët ci Saa Xewar Fatma ma tuuboon, sët la ci Maam Matar Ndumbe moomu tuubi woon, sët la ci Matar Ndumbe moomu tuubi woon. Lu ko indi Aminata Lo moom ma la wax, xarimaam Njaga Isa Mudu Faaxuja Matar Ndumbe, tuub gu ooma ngoog. Saa Xewar Fatma ma tuub dem tuubi ca Matar Ndumbe mooy maamu xalif général Ndiassane, mooy maamu xalif général des Mourides. Ñu ñëw ci sëñ bu mag mi sañ ni ilaa yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkin, sëñ Bamba Xaadimu Rasul, sëñ Moon Moustapha, Aminata Lo xarimaam Aminata Yàlla Saa Xewar Fatma, sëñ Modou Moustapha, Aminata Lo xarimaam Njaga Isa Modou Faa Xuja Matar Ndumbe. Saa Xewar ma tuubi woon ci Matar Ndumbe di maamu sëñ Modou Moustapha, Matar Ndumbe moomu tuubi woon di maamu sëñ Modou Moustapha.
Fii lañ ko suul. Sama ba mas naa woon sax ak genn garab bu ñu wax rand ne fii lañ ko denc, waaye nag bi fi nekk day exactement xamatuma ndax raat gi, waaye soxna Mbay mi jur soxna Baye moom foofee lañ ko fi wetam lañ ko def. Moom raatul, dama ko miiré woon, dama ko kii woon nii aaroon, dama ci defaroon na ko sax aar ko. Ku ñu wax Kumba Jéeyeen Kayre Linguère la woon. Boo fa demee dana la woon guy gu rëy goo xam ne guy moom nga xam ne guy gudd fan.
Mag ñi dañ di royukaay ci seeni jëf, ndax damay wax toujours naan seen ceddo go ngor a ko làmboon. Luñ la wax dëgg la, luñ seq nañ ko sàmm, te duñu wor, duñu seq nit ki nga xeeb leen ci jëf wala ci wax, te lu nuy def danañ ca bàyyi xel seen ëllëg. Mag ña ak sang ya lanu gëmoon mooy seen deret, ndax li may wax toujours ni ngor dañ ko daan couleur seen juddu, seen ngor dañ ko daan couleur seen juddu. Buñ la waxee noona la, lu nu seq yow sàmm nañ ko te duñ la war.
Waa bokk yi, gis ngeen ni loolu nag mooy seen émission ci Saxewar Fatma Diop, nga xam ni ñu ngi ko denc fii ci Cilmaxa Mbakol. Muy koo xam ni nag ni ma leen ko waxee rek, defe naa gis ngeen ko ci biir émission bi. Yàlla daf ko barkeel ndax kër yu mag yépp boo fa demee ay sëtama nga fa moom Saxewar. Xam ngeen ni tey jii nag samp nañu Sëriñ Cilmaxa El Hadji Abdourahmane Diop, nga xam ne ñi sëtoo ci Saxewar moom mooy seen kilifa fi mu ne nii, mooy Sëriñ Cilmaxa. Xam ngeen ni boo demee kër Amadou Yàlla, mbaa nga dem Njuru, mbaa nga dem dëkk yu mel ni Cilmaxa Ngol ak Cilmaxa Mbakol, Foofu yépp tey jii sëti Saaxewar Fatma ñoom moom dëkk ya, ndax seen maama ko sancoon. Loolu nag mooy seen émission démb ci sun maam mu yaatu moomu, mu baax moomu, mu barkeel moomu, tabarkalla macha Allah, di Saaxewar Fatma. Tey nag ci club Xam Sa Bopp ñu ciy gërëm bu baax a baax sun papa, sunu ndijaay Amadou Batoor Diop, ndax wax dëgg Yàlla bu askan wi demee ba yegg fii, ndax lii lu yàgg la, bu yàgg lañ ko waroon def. Ginnaaw Yàlla moom taxaw na ci mook sëti Lat Joor yépp, sëti Saaxewar yépp, ñoom ñépp ñu ngi leen di gërëm, di leen ci sant. Ñuy sant sunu xarit boo xamante ni moom it ci sët yi la, muy El Hadji Modou Mbène Diop, moom it nga xam ni ma nga dëkk wax dëgg Yàlla belal, moom it di sëtu Saaxewar sant Diop. Di sant nag sunu xarit boo xam ni moom it ndeysaan moom ma nga dëkk sax Ngunjaan, ñu koy wax Mbay Fay, entrepreneur, waaye nag day ku bëgg histoire, bëgg dëkkam, bëgg cosaanam, moo tax tey jii ñu boole ko ci club Xam Sa Bopp. Kon nag ki leen doon présenté émission bi di seen xarit El Hadji Tall Ngol Ngol, ñu di leen jox daje incha Allahu beneen yoon ci beneen jàmbaar ci réew mi. Jërë ngeen jëf.